Doo ko dindi ci man. Ànduma ak benn homme politique, faruma ci ak kenn. Sénégal laa faral ak sama bopp, point. Ku ma ci bëgg, bëgg ma ci. Ku ma ci bañ, bañ ma ci. Ndax ginaaru kenn nenu ma, kenn suukarul sama café. Kon kenn duma conditionné na ma wax li nga yaa ngi yàq sama combat. Yàquma benn combat, ndax combattre ma ak kenn. Sama combat bopp laa nekk. Yéen a ma ci fekk si, ndax man ba may song Ousmane Sonko, yéen a ngi ànd ak Ousmane Sonko di layam layami. C'est ça la vérité. Man ADF ba may xeex Ousmane Sonko boobu, ñii di yuuxu nii, ñi ngi boot Ousmane Sonko, rogganti ko di ma ñaawal. Voilà, yéen demoon, yéen dikk fekk ma fa ma toog. Kon du yéen taxaw di ma conditionné. Ku àndul ak la may wax, tàllalal. Loolu na leer. Da ngeen a tappet Ousmane Sonko, loolu c'est la vérité. Te rate ngeen occasion bu garaaw boo xam ne loolu laa leen dul baal man, cette opposition là. Xoolal Pape Djibril Fall et Tafsir Thioye, mais parlons-en. Momar, tegal ma photo yooyu, day déglu ma nga teg photo yi. Pape Djibril Fall et l'autre là, nu mu tuddati, Momar, nu mu tuddati sax, Tafsir Thioye. Mais parlons-en, parlons-en. Man la veille wax naa ko fii si ngoonal réew mi, jeudi bi, wax naa ne am na sama xarit ci opposition bi boo xam ne dafa bokk ci parti, moom sax d'accordul. Sama xarit boobu moom d'accordul ak boycott bi. Ci opposition bi la bokk de, ci parti politique la bokk, d'accordul ak boycott bi, te kilifa la fa. Mais daf ma ne comme parti bi mu bokk dañoo décider boycotter, moom il est obligé mu suivre. Moom moo ma wax ne ma Pape Djibril Fall ak Tafsir Thioye ñoom du ñu boycotter. Te xam nga juñu naa ko fi, joxe ma tur nag, ndax dama ndax comme ni may wax rek, man damay bañ di wax ñu may weddi wala nga ndax xam nit ñi moom comme ñi la Yàlla xam doy na. Man xam nga miinantewu ma ak Pape Djibril, miinantewu ma ak Tafsir, je pense mosuma waxante ak moom sax, mosuma ko gis en vrai, mosuma waxante ak moom téléphone. Pape Djibril sama rakk la, mais on n'a pas de relation. Te man xam nga man duma woo kenn. Man ku ma dégg yaa ma woo, ku ma gis yaa ma seet si. Man dew ma fenn. Ba ma nekk Aïssatou Diop Fall ba tey, de Ablaye Wade à Bassirou Diomaye Faye, mosuma taxawaal ci ministre ba kenn, mosuma gis ci benn ministère. Man dew ma ci ministère, dew ma ci direction générale, taxawaalu ma fenn. Du ngeen ma gis ci ay restaurant ma tamambaalu, du ngeen ma gis ci benn affaire. Ku ma gis ci télé nga ma gis. Demuma, dikkuma. Ku ma soxla yaa may woo, ku ma bëgg gis yaa may teg bët. Dew ma, dikkuma man, ndax frégeew ma leen ñeente, faale ma ci kenn man, ndax ñoo ma soxla, man soxla ma leen. Man damaa nekk bala ñoo nekk, nekk naa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te ñoom nekkuñu. Donc man soxloo ma leen. Ku ma soxla daal, maa ngi nii toog jeeg bi ci ruq bi di wax yu baax, def yu baax. Sama xarit ba sama ko ne ma Tafsir Thioye ak kii Pape Djibril Fall ñoom boycotté dañuy dem. Ma ñëw fii jeudi, rappelez-vous, ma ne wax nañ ma ne am na ñaar ñoo xam ne ñoom duñu boycotté, dañuy dem. Ci laa ne ñaar ñooñu nag ñu ngi leen di ñaan buñ demee nañu waxaale lii ak nañu waxaale laa. Mais moi j'ai été déçu parce que Pape Djibril ak Tafsir mi, mais dañoo waroon a moom ñoom seen présence amul sens. Mënoon nañoo boycotté benn yoon rek, ndax taxawaay boo xamante ne nii, ndax taxawaay boo xam ne yow dangaa taxaw taxawaayu paañ. Ñaar ñii seen dem foofu amul solo, ba bañ a dem moo gën. Pape Djibril dem na fa ut man li mu def noonu buzz laa ko jàppe, da doon ut buzz ci ko usu te ñemewul lu muy def, ndax dem na fa. Man ba ma ko dégg mu naan yambar, mu ne jàkkaarloo Ousmane Sonko ne ko yambar, xam nga ne kooku xaw ma saraxe sa bopp la, xaw ma suicide la, xaw ma ne xaaral ma jëng wax ko. Man moo ko déggoo dama ne Pape Djibril mi moom lan moo ko dal? Usu bi nga xam ne bu dee ñaaw làmmiñ moo la gën a ñaaw làmmiñ. Usu mos kuy concours ak moom ñaaw làmmiñ, kooku vraiment Moo raw xaru. Kooku moom xaw mu doon. Ndax day pulvériser en plein vol ci benn seconde. Man gisuma ko gën a ñaaw làmmiñ usu, gisuma ko. Ku ëpp fit gisuma ko. Moo la gën a àgg. Li ngeen ragal a wax moom ci digg ba lay jaal taxaw. Ba pare jaxase la ak àddina, ëffal la ak gétt gi, gétt gi mayu mayu la ñu coxom coxomee la ci seconde, ñu warax la jàll naan ndox mu nga àgg teer. Noonu lañ lay def, noonu lañ lay def. Mais ba ma gisee guddi gi mu dem jàkkaarloo, ñemewu sax répété waat moo yambar bi, nga xam ne kon Pape Djibril mi matagul. Et c'est triste. Nga xam ne Pape Djibril mi matul la mu bëgg a doon. Sëgam yow yambar, yambar kañ, depuis quand la yambar nekk saaga? Kañ la yambar nekk saaga? Yambar kañ la nekk saaga rek? Yambar saaga la, kañ la nekk saaga? Mais dem toog fee di layam layam yi naan non mu nii nii di nangam kan nga xam nga, c'est que ils veulent trop jouer, à trop vouloir jouer, te amuloo outil yi, tu n'es pas bien outillé, amoo fit bi, tu n'as pas le cœur. Nee naa Ousmane Sonko ragal du ko jàkk, ragal du jàkkaarloo Ousmane Sonko. Il faut nga nekk benn dof comme Aïssatou Diop Fall, nga xam ne yow frege woo ñeente dara, benn cadavre nga, dee nga ba pare, ku la suul ngay wër pour mun a jàkkaarloo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ku dëgërul doo jàkkaarloo ak moom. Tapet du jàkkaarloo Ousmane Sonko. Calculateur doo jàkkaarloo Ousmane Sonko. Moo leen dàq calculer ñëpp. Bala ngeen di calculer, moom calculer na ba trouver résultat bi, ba lem ko toog di leen xaar. Mais yambar du jàkkaarloo Ousmane Sonko. Vraiment, yambar du jàkkaarloo Ousmane Sonko. Tapet du jàkkaarloo Ousmane Sonko. Kooku da ngay booy jàkkaarloog moom da ngay defaru dëgër, takk sa xol bii, takk sa fit bii, janoog moom, assumé. Ñeneen ñi làmmiñ Ousmane Sonko dong lañ daw, ndax li ñuy wax usu loolay armam, arme boobu dong la yor, moom la yoroon ci opposition, moom la yor ci pouvoir. Da lay saraxe, da ngay ñëw mu cuqum cuqumee la, cotti cottee la, dagatal def la pièce détachée, viande hachée la lay def, sànni la gétt gi, gétt gi deseeroo la, nga jeexal. Surtout xool Pape Djibril mel ne chaton ñëw taxaw. Ousou n'a fait qu'une bouchée de Pape Djibril Fall. Ousmane Sonko benn warax la def Pape Djibril. Pape Djibril dem toog. Après mët bi deseroo ko. Ousou moom Pape Djibril Fall bi xam nga ne matul sax plat de résistance Ousmane Sonko. Entrée la ko def, entrée froide la Ousmane Sonko def Pape Djibril. Sama xol bi di dagg. Entrée froide, xam nga entrée. Bu dee ci yu gastronomique yi nga doog a jël plat de résistance ak dessert. Pape Djibril Fall mi matul sax dessert Ousmane Sonko, matul ko sax ñaari entrée, benn entrée, entrée froide, entrée froide, benn bouchée la ko def rek, warax bursu ko, bursu ko gétt gi, gétt gi jàllale ko mu dem. Te ñun xaar ñoom Pape Djibril Fall ci ay yambar, ay moo yambar yooyu, loolu dafa sedd ci Ousmane Sonko.